Musalliyan alayhi fi man umida.
Bismillah ak Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi toog di Cheikh Mouhamadoul Bachir, di sunu kilifa ci yaari wàll yépp, fittiini wa fiddiini. Bu dee kilifa gi ci wàllu bokk gi, baayam ak sunu maam la woon, muy Cheikh Abdul Karim ak Serigne Souhaïbou, ànd àndin wu rafet wu yàgg te lépp rafet. Moom mi it loolu tax waajuram cërale woon ko Sëñ Souhaïbou, mu liggéeyal Sëñ Souhaïbou ba am ngërëmam. Sëñ Saaliw gis ko ci biir kër Sëñ Souhaïbou, xemmeem ko, laaj ko Sëñ Souhaïbou, mu ne fa ba am ngërëmul Sëñ Saaliw. Kon am na ñaari ngërëmul doomi Sëñ Tuubaa, te loolu mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliw seereel na ko, waaye doo ko dégg fenn. Loolu nag mooy lim doon waxtaane léegi, jikko jooju nga xam ne toujours dangay wane ci sa bopp luy tax ñu xam ne yawa, waaye doo taxaw fenn di ko wax. Ndax Sëñ Tuubaa dafa mas a wax kenn ne ko am na loo xam ne duma ko jéggal kenn, ku ma ko def Yàlla danañu àtte. Boo liggéey bala ngaa dem fenn mbaa may dem fenn, Yàlla danañu taxawal àtte ñu ba noppi. Loola mooy nit dégg sama mbir ci àll ba ñëw bëgg a jariñu si, am ku ko wan melowoo tax mu dëpp gedd, kum mën a doon, boo liggéey Yàlla danañu àtte. Kon nag ginnaaw looloo ko gën a naqari ba mu wax ne du ko jéggale, kon safaan bi moo koy gën a neex, mooy di wane luy tax nit ñi xemmeem Sëñ Tuubaa ak luy tax nit ñi ñëw ci sëñ. Ndax sëñ moom ku gëstu rek xam, mos xam googu ñu daa wax dëgg la. Am na ci kilifa yi tasawuf fii ci Sénégal koo xam ne xëy na daa amoon kumpa ci sëñ bi, waaye Yàlla def mu ñëw njaareem bi seet si sëriñ bi. Ba ko sëñ bi téyee ba yeewi ko mu dem, ba mu demee dafa toog ay fan ne cal rek du wax dara, ba jenn doomam ne ko waa bàyyi loo jële ci fa nga jëm, fa nga demoon njaareem? Mu ne ko keema gis gis lay bañ, koo gis rek da nga nangu. Mooy li Cheikh Ibra Fall daa wax ne waaraate wóorul, fexe ba ku la gis waaru moo gën a wóor. Waaw, murid bu ne kon li nga war a xëntoo mais fexe ba defar sa jikko, defar sa melokaan ba ku la gis xemeem la, melokaanu kaw yi nga teg ca defar sa jikko ba ku jaxasoog yow dootu la mën a baax. Ci loolu ngay mën a jaar ba li nga ne nga puus ci nit ñi, waaye du ay waxi kese. Loolu kon mooy li sëñ bi doon wax, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Sëriñ bi itam li Cheikh Mouhamadul Muntaxa di wax, bi ñu ko fi gisee ba niñ ko noppee gisee, ci boroomam rek la ne. Amul benn bëgg-bëgg itam, ndax moo wax ne waat naa ci Yàlla ne man xaritub Yàlla la, di ab soppeem. Te loolu it sàkkuwuma ko moom, moom moo ma ko defal, moom moo tànn ma doon ab xaritam di ab soppeem. Wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu doona kasbin fiihi ujsaaw. Dellu wax ne sama xemmamteef ci lépp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu bañ rek bañ naa ko. Kon kooku leeral na boppam fam ne. Ak bëgg nag li muy tekki mooy topp, nangoo topp. Fi ne ñi nga xam ne dañoo bëgg niti àdduna yi, muy waykat yi ak caaxaankat yi, saa yu ne dañ leen koy wan, ndax doone nit bëgg naa ko rek mu yem ci sa xol mu jeex. Toujours dañ leen di wan ne bëgg nañ leen. Niñ leen koy wane mooy fu ñu woote ñu feesal ko, bu ñu wayee ñu jooy, lu ñu yor ci seen poos génne ko joxe. Anam yooyu képp lañ leen mën a wane ne dañ leen a bëgg, moo tax ña ngi leen koy wan. Sëñ Tuubaa nag lu mu soxla ñu wan ko ko ñun mooy sax ci lim bëgg, li muy digle, te ndigalam mooy ndigalul Yàlla, ak bañam mooy bañug Yàlla. Dafa wax sax ne bëgg gi muy bëgg te Yàlla tax Ak bañ gi muy bañ ci Yàlla te Yàlla tax, lim doon sàkku lépp moo ko may. Hubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw salaa ma kuntu. Am na fu mu wax ne lii ab dayaa, lii aw salaa ma kuntu astafihi, lii ab dayaa ma kuntu astafihi. Lépp lu muy bëgg, bëgg te Yàlla tax moo ko may, ak bañ te Yàlla tax. Am na bis moom sëriñ bi daana ko def lu bari, di génn ci ay barab di wax ak nit ñi. Waaye bis booba nee nañ sëriñ Mbàkke Buso daf faa nekk. Ba muy wax mu jaarale wax ja ci moom la muy leeral, ne ko Mbàkke Buso, yow mii nit yaa ngi nii, li la sa borom di digal lépp mi ngi nii ci sa kanam, tomb ab tomb. Lim lay tere lépp mi ngi nii ci sa ginnaaw. Mboolem li nga bëgg ñu bëggal la ko mu di la jariñ te du la lor mi ngi nii ci sa wetu ndeyjoor. Li nga bañ ñu bañal la ko mu di la lor te du la jariñ mukk mi ngi ci sa wetu càmmoñ. Ne ko Mbàkke Buso, saa yoo jógee nag jëm ci lii la sa borom digal, lii nga bëgg ñu bëggal la ko mu di la jariñ te du la lor, dalay wax ne mëtumaa geesoo, ñoo bokk fu jëm. Kuy nekk ci li Yàlla bëgg, loo bëgg am ko. Daane ko saa yoo jógee jëm ci terek sa borom, lii nga bañ ñu bañal la ko mu di la lor te du la jariñ, daf lay wax ne la jërumaa dawe, ñoo bokk fuñ jëm. Moo tax ku dul bàyyi li Yàllay tere doo mucc mukk ci li ñuy ragal. Mu dellu wax ne nit ñi, nit ñetti xaaj képp la: làmmiñam, xolam, wa baqiyatul jawaari, li des ci cër yi. Làmmiñ wi am na dëkk bu mu war a dëkk, am dund bu mu fa war a dunde. Xol bi am na ko, baqiyatul jawaari am nañ ko. Làmmiñ wi luy ab dëkkam? Zikrullahi. Luy ab dundam? Xawlul xayri, wax aw yiw. Su saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii, du tumuranke, du yooy. Xol bi ana lu di dëkkam? Tawxiid, wéetal Yàlla. Ana lu di dundam? Niyatul xayri, yéene aw yiw. Bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bi, du tumuranke, du yooy. Baqiyatul jawaari ana luy seenub dëkk? Alwaajibu wal mandoobu wal mu baax, mooy li war ak liñ sopp ak liñ daganal. Ana luy seenu dund? Féexlul xayri, jëf aw yiw. Buñ saxee ci seen dëkk bii di dund ci seen dund bii, duñ tumuranke, duñ yooy. Teg ca ne boo saxee ci yéene aw yiw, ku la mën a bañ dana la mujj bëgg. Boo saxee ci jëf aw yiw, ku la mën a ŋàññi dana la mujj tagg. Boo saxee ci wax aw yiw, ku la mën a toroxal dana la mujj teral. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Mu dellu wax ne wala takum min alxaafiliina inda niyati, ndax innahu alimun bi daati sudur. Wala takun min alxaafiliina inda alfihli, ndax innahu bi ma taxmaloona basir wala xabir. Wala takun min alxaafiliina inda alqawli laqad samia allah. Bu leen sàggan ci yéene, ndax lu ngeen yéene Yàlla xam na ko. Bu leen sàggan ci jëf, ndax lu ngeen jëf Yàlla gis na ko, maa taxmaloon basir. Bu leen sàggan ci waxit, ndax lu ngeen wax dégg na ko. Bokk na ci soññeem yooyu yu am njariñ yooyu, bis ay ndaw dañoo ñëw ci moom nuyoo, ay gone. Biñ ñëwee bu ne mu ne yéen a ngi jànga? Ñu ne ko déedéet. Mu ne yéen a ngi liggéey? Ñu ne ko déedéet. Mu ne toroxa ci topp de. Ndaw de bu jàngut liggéeyut day toroxe rek fu mu mën a jëm. Daane kaay leen ma wax leen li ngeen war a sàkku. Ñu ne tekk. Mu ne leen ak mucc akuk jub, ndaw lu ne moom la war di sàkku, ndax bu muccee lu baax lu dikk fi la koy fekk, bu jubee lu baax loolee buy dem bakkook dara, bu dikkee day dal ak moom, te bu daleek moom buy dem bàyyikook dara. Kuy def lu baax lu dikk dal ak yow, buy dem balaak dara, bu yàggee da nga bari le. Daan ne leen ndax xam ngeen nu ngeen sàkkoo ak mucc? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne juróomi yëf la.
Dee leen wormaal ku mat a wormaal, di wormaal lu mat a wormaal. Luñ ne baax na ngeen def ko, luñ ne bon na ngeen ba ko, tey ñaan Yàlla. Wax nañ ne bis julli na fajar moom sëriñ ba noppi daal dikk ci daara ji, noonu moo daa def, ndax fu mu mën a masanee daara dafay ne du tarbiya ak fu ñuy jàngee. Keroog nag mu julli rek jubal si ci daara ji, te daara ñëpp duñ jugandoo fajar. Ñam fekk ñuy nelaw mu ne saraax ci biir rek daal ne da ngeen di biddantee, ñu ne bëri ne ko déedéet Mbàkke, mu ne ku bëgg yiw du ko def de. Daal dox ay jéego ne ba ngeen tula, ñu ne ko bëgg nañ ko kay Mbàkke, mu ne ndaw daana ko bëgg de, dikk leen gaaw, daal di àgg suuf tomb ñett tomb. Bu leen yéene kenn lu ñaaw, bu leen wax kenn lu ñaaw, bu leen def kenn lu ñaaw. Su ngeen ko defee waaju leen bëgg a yéene lu ñaaw, maam bëgg leen ko wax, maam bëgg leen ko def ca waaja, day dellu ci moom. Loolu mooy tur gi gën a gaaw, gàllaaj gi gën a gaaw. Bokk na ci yooyu yi mu daa dénkaane bis nee na maa ngi leen di dénk fu waay nekkati te aju ci man di ma tuddoo, na farlu ci ñeent yi, na farlu ci julli juróom, na farlu ci jàng Alxuraan, na farlu ci jàng xasiida, tey liggéey bu baax. Dellu si bu njëkk bi, julli juróom, lu tax ma di leen ci farluloo mooy julli santaane buura, santaane buur nag def ko dana tax a jubóog buur, te lépp luy tax a jubóog buur mat naa farlu bu baax. Jàng Alxuraan lu tax ma leen ci farloo day tax bu Yàlla yi lim waa këram boole la ca, te ku toll ne suñ borom li lu tax luy tax buy lim waa këram boole la ca mat naa farlu. Jàng xasiida day tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ca mat naa farlu. Daane liggéey nag li tax ma dolli ca bu baax mooy ku ko dul def doo man ci dara. Liggéey tey jii rek laa koy wax, bokk na ci ñin ñi sama classe gii li tax mënatuñoo wax kenn dëgg mooy lañ fa ñu Sëñ Tuubaa tegoon dañ koo teggi. Looy dëgg, Sëñ Tuubaa digalut kenn mu ne yàcc say moroom yi jaam di liggéey di la dundal, loolu digalu ko kenn. Ñépp da leen a digal ñu jaamu Yàlla te liggéey yi, ndax dafa waxoon ne àdduna teraanga ñëw fi, li Yàlla sàkk ci teraanga lépp mag mu bàyyi àjjana, li ñëw àdduna sutura dong la. Teraangay ëllëg joojee ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu Yàlla te di ko sellal, sutura si àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey tey bañ a yàq. Moo tax ñépp la ko digal. Léegi nag bu amee sama classe goo xam ne dañuy bëgg a sukkandiku ci dara ba tax duñ liggéey, seeni moroom doo ngay liggéey di leen dundal, boobaa duñ leen wax dëgg, loolu képp la. Moo tax Sëñ Tuubaa lu mu digle rek def moo ca war, ku ko deful rek gis ko ak lu mu yàgg-yàgg. Moo tax bokk na ci lim gënoon a bañ nag mooy tooñ. Tooñ da ko daa tere fu mu toll, bu leen tooñ, bu leen tooñ, waaye fayu sax tere naa leen ko, fayu ak tooñ, ndax ku dul tooñ doo fayu, yaa ngi ci sange su amul buntu, dara du la fekk ci lor. Saa yoo tàmbalee fayu nag sàq nga buntu, lu dikkati fekk la fa. Daan na ngeen moytu tooñ ndax dana waral ñeenti yëf. Dana tax Yàlla du la sopp, wallahu laa yuhibbu saalimina. Dana tax Yàlla du la jubal, wallahu laa yahdil qawma zalimin. Dana tax Yàlla du la dimbali, wa maa li saalimina min ansarin. Dana waral mbugalum Yàlla, wal iyaasu billah, inna minal mujrimina muntaximun. Yooyu yëpp tooñ da koy waral. Moo tax mu daa wax ne damaa mos ci ñu tooñ ma, ma muñ lool, moo tax ma di leen ko digal. Fii lañ ma fekk may jaamu Yàlla di yar sama njaboot, ñu ne ma coppet yóbbu, luñ xam ci lu ñaaw ak lu bon def ma, wax ma, ma muñ ko ngir Yàlla. Ana lu ma ci Yàlla fayee? Mooy daf ma fayul tooñ ga ba noppi fay ma muñ gi ma doon muñ ngir moom. Moo tax buñ la tooñee, boo muñee ngir Yàlla, Yàlla dalay fayul ba noppi fay la. Loolu lu mat a fàttali la. Xasida yi nga xam ne it moo ñu fi dajale, Faaw ñu wax ci sëriñ bi. Suñ borom moo ko defal tawféexi jub, tawféexi jub joo xam ne xamuñu ko woon jiitu ko, xamuñu ko woon fenn. Dafa am benn bis soxna soo xam ne soxna Marème Sougou la tudd, mi ngi France. Booba nag xawma ko, ay waajuram it taalibe sëñ Saaliwu lañu woon. Moom da doon jàng, bi mu demee ba jàng ba am liggéey, lam ci njëkk a fay ko mu jënd ci ay kaamil alxuraan, la ca des mu def ko ci enveloppe, boole kooku bataaxel di ci xamle boppam, di yónni ko kenn ngir mu joxal ko sëñ Saaliw. Far kooku munta àgg, mu jox ma ko ak guddi. Ma woon ko sëriñ bi. Sëriñ bi li muy guddi guddi dafa wax ne nañ ko taalal laam mu jàng bataaxel bi. Mu ko jàngee ba noppi ne alhamdulilah, lii de mat naa sant Yàlla lool, wane na ne yoonu sëriñ bii dana àgg fa mu ko bëggee, ndax lu mas a yàqu seytaane ko yàq, te ci jigéen ñi ak gone lay jaar. Waaye yoonu Sëriñ Tuubaa dafa mel ne ñoom ñooñu ñoo ëpp pësteef sax. Waaw, mooy li ko sëñ Mbay Jaxate doon wax, kuy topp Yàlla te géntul loolu yaa ko xewal. Moo tax ba koo gis mu am xam-xam bu rëy te jàngul. Tawfeex jooju ko Yàlla defal ba nga xam ne saa yu ne mi ngi koy wax nag, ci léppam la ko def, léppam. Moo tax sëñ Mbay Jaxate doon ku koy gis di wax aw yiw, di jëf-jëf ju sedd xol, nga xam ne ci gis gi rek la aju. Boo ko gisee jub, boo gisee lu mu bind jub, boo déggee ab junjam jub, léppam day jubal léppam. Waaye nag jëmmi liggéeyam bii da cay ëpp tawféex. Alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida saa rabbi xayru man faasa bil wax. Ku dul koo xam ne Yàlla moo koy defal wax yu rek, nga xam ne ab yonente la, mën naa gindikoo ci sama liggéey bi. Moo tax dafa wax ne li fi indi woon yonente yi rek moo ko fi indi, te mooy jubbanti nit ñi ak fexe bañ maneeg seen borom. Ba mu ci nekkee ab diir di sañci dëkk, di wéet ak ñi ko Yàlla booleel, di leen tarbiye ci biir ak ci biti, ba jot caa defar ab lim, ci la ko tubaab yi songu ba tax mënatu ko nam ko bëggee woon. Foofu nag la ko boroomam maye liggéey bii mu doon liggéeyal, mu ko doon liggéeyal, mu defal ko ci moom liggéey bi mu doon def. Moo tax fu ne dafay wax sama mbind day tarbiya, day tarxiya, day jubal, fu ne la koy wax. Am na fu mu wax ne ak saba lii xattu yedi maalam yura li xayri zaati wali xayri lay yara. Sama mbindum loxo fàggul na ma loo xam ne kenn mus koo gis ci lu dul ci man, te kenn du ko gis fenn, ci man rek lañ koy gisee. Ak sabani madhu rasulillahi maa xaaba anil kummali sirran mubhama. Fàggul na ma tagg gi may tagg rasulillahi loo xam ne mbóot la moo xam ne kummalul awliyaay ñi gën a màgg gën a tedd sax xamuñu ko ba di ko am. Muy liggéey bu barkeel, bu tedd, bu kawe. Kon ku Yàlla defal tawfeex nga ne ci, war nga ko xoolaat bu baax te bàyyi ko xel, ndax ñàkki teggin day tey jariñu, ñàkki teggin ci mbir day tey jariñu, wala boog njariñ la day wàññiku. Te sëriñ bi da ko fonkoon, da ko fonkoon, daw ko booleeg dara. Bu mag ñi masaane ñëw di jàng si, du ko booleeg dara, lépp lay bàyyi toog di ko diglu. Mas naa am bis ma ànd ak Sëñ Fàllu ñu dem Sëñ Saliou, fekk ko Janatul Mahwa. Bi ñuy ñëw ñu fekk kuy jàng njàng moo xam ne baat ba naqari naa naqari ba ëpp, ba noppi la muy wax it ma ngi ko yàq. Biñ dugg see Sëñ Fàllu jox ko xaalis, waaja noppi. Biñ duggee sëñ bi ne teg ko mu yàgg, mu ne waa ki ma déggoon muy jàng moom daa noppee. Sëñ Fàllu ne ko ah, maa ko fekk de, am naa lu ma ko jox ba yeewi ko na de. Mu ne ko yii sant naa la lool de ci loolu. Daane ko sallaaw bu ma déggee kuy jàng te baat bi neex te li muy wax set, damay jaral bu ma doon wérdu sax bàyyi ko ba Yàlla dogal ko te déglu ko, waaye bu ci yi amul de du ma bëgg lu dul mu noppi rek. Waaw. Ci sëriñ bi am na bis ñuy jàng, am koo xam ne dafa nekk ci biir njàng ba noppi Xëy na baat bi daa naqari wala mel ni man. Sëriñ bi daa ne ku ko mën a noppiloo te du mer. Sëñ Masamba ne ko mën nañ ko de. Mu ne ko bismillah. Mu dem ne ko tubaarkàlla, sëñ bi nee na nga ñëw naan ci ataaya ji. Mu dikk, nga xam ne noonu la ko daa bañee, ku ci dugg sax te meloo ca nang ca war a mel. Bis ñi ngi jàng, am ku jógee ci kër kilifa gu mag ñëw di ko di déey kilifa googee dara, waaye sëñ bi dana ñi doon jàng taxaw leen, ñu taxaw. Mu ne bàyyi leen bu ñuy jàng sama xaside ngeen ciy bërxal waxi àdduna, bàyyi leen bu ñuy jàng sama xaside ngeen ciy bërxal waxi àdduna, bàyyi leen bu ñuy jàng sama xaside ngeen ciy bërxal waxi àdduna, ku ko ci bawut léegi ñu bërxal la ci sawar. Kilifa googee jooye ne ko Mbàkke tuub nañ ko, mu ne ko mat na ko, doog a wax ñiy jàng a ci wéy leen. Noonu la ko ñore woon. Coono bu ne it daj na ko ci bi muy nekk ci géej gi, nga xam ne bind ci boppam la sëñ te bañ, te booba amut kayit gu doy, amut ay daa yu bari, coono bu ne la ci daa daj. Léeg-léeg nga gis ci biir ay mbindam ay xotti kees ak ay kayiti arminaat yi lay binde, wala carnet tubaab yu yàgg yi daan noté seen kii yépp da ci daa bind. Li ko waral it mooy jëmmi bind dafa bokk ci ay bagaasam yuñ ko may. Sëñ Modou Maam ñag nett na ma, nee na sëñ Abdou Lahad nee na ko sëriñ bi daa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis naa ci téere bi ñaari mbir yoo xam ne wóor nañu ne jox nañ la ko, waaye danga koo jëfandikoo woon ngir ay sabab, ma bëgg nga rafaatale ma ko. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko wala taxutuhu bi yaminika, am nga ko, waaye danga koo jëfandikoo woon ngir isan lartaabal mubtiloon, dama bëgg nga rafaatale ma ko. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne yow soo ko doon def am ko ca. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko gis naa ci téere bi it wa ma allamnaahu sihra, axa kay lépp lañ la jox, kon loolu ci la, waaye da nga koo jëfandikoo ngir sabab wa ma yanbaxi la, boo doon way doo xam koy way ndax yaa gën ñëpp. Joxuma ko. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne soo ko doon def yow am ko ci. Mu ne ko jëlal. Ne mu ne ko moo tax ma àgg ak moom ci tagg ak way foo xam ne ku fa àggoon ak màggatum law bi mu yorul lu dul menn mbaam dana la ko jox toog. Foofu la jaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax da ko ñoroon, dawu ko booleeg dara, bëggutoon kuy kaf jëm ci, bëggutoon kuy caaxaan jëm ci. Moo tax nag ñi ciy liggéey it war nañuy bàyyi xel loolu fu ñu toll, di ko waggar bu baax, di ko teg fañ ko war a teg, te ci ba bañ a boole ay caaxaan ak kaf. Wax nañ ne bis sax mag ñi jàng si nañ toog kenn di ci ree nii rek, mu ne ko cam seytaan dugg na ci yéen, du ngeen jàng tey, jug leen dem. Waaw, wax nañ ne ci jàngkat yi am na koo xam ne daa def bu jàngee sëñ bi lu ne la koy yónnee. Benn bis nag muy jàng jaaro bi mu yor mu koy fëggaale ci seng bi. Bis boobu sëñ bi jox ko dara, mu jàngaat joxuñu ko dara, jàng ba yëfi jaaxal ko, mu yónnee di laajtelu. Sëñ bi ne ko waaw, nee ko ba muy jàng te Yàlla kese rek tax raxu ci dara, li fi Yàlla indi ñu di ko jox, waaye bu ci raxee am fo nag man foowuma te dimbaliwuma koy fo, ma dimbali koy fo. Loolu it faaw ñu koy bàyyi xel. Sëriñ bi moom kenn mënu koo nax, ndaxte day yëri xol, xol yi lay yër. Moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam. Moo tax nañu góorgóorlu bu baax ci sellal ak fexe ba fa Sëñ Tuubaa bëgg rek ñu ne fa te bañ koo génn. Loolu doo nga am solo. Lëfër lëfër jeeg waaxu yeeg yépp amul njariñ, amul njariñ, ndax kenn ku ne li sa biir moom bu ko kenn xamut it yow xam nga ko. Fexe noo seete nag daa war a doy sëkk ab liggéey, war a doy sëkk ab yëngutu akuk dal ci suñu digg ak Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, fan yii dañuy waxtaan mu ne ma Sëñ Tuubaa moom saa yu ne ma ne nañ ko jéem a xam, waaye xam naa ne munta ne kenn mënu koo xam, ndax fi ñu ko waroon a xamee da ko weesu. Ba mu demee ba ne damma xayaati li xayaatillaahi la xam ko jomb, ndax kam tàbbee ci biiram noonu weesu na fu ñu koy kenn mënu koo xam. Am na bis nee nañ mu tëju tëju bu yàgg génn ne daa am téere bu ma leen defal ci, ma leen doon defal ci Yàlla, noppi na, daa tom benn tom ne Yàlla mii kum dem ba mu wóor la ne kenn mënu koo xam, boobaa kenn ëppatul ab xam-xam ci moom. Waaw, moo tax nag dem.
Gim dem jeex ci Yàlla moo tax xam ko mënatu la ne. Daane waaye nag dund nañ ko dund. Daane loo ko gën a yëg di gën a dem. Ku dem ba àgg ci dund ko nag, malaayka yi di say nawle, di say nawle. Moo tax Yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñuy yëg Sëñ Tuubaa di ko dund te sax ca te bañ koo booleeg dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jégalu bu baax a baax, sëñ bi sonal naa lool.